Ko saa yu daanelee rek ba ni par force sama xel day dem ci doole mbaam. Voilà, c'est notre titre de lancement, titre bu ñuy accompagner ci bëccëg bi ci Télévision Futurs Médias. Ñu gërëm bu baax rédaction bi ci journal bi ñu doon présenté. Dig daje bi ak ñoom, xam naa ca kanam lay doon. Fàttaliwaat leen ni xibaar yi dafay continuer ci suñu site internet di www.igfm.sn. 13h37, ñu fas yéene recevoir sunu gan tey, di sunu kilifa, di suñu xarit, Sénégal sopp ko lool, muy Doudou Ndiaye Mbengue. Xam ngeen nag at bu jot Doudou Ndiaye Mbengue ak Rijal Group daanaka dinañu mettre en place événement boo xamee ni day doon événement national, événement culturel. Ñu ngi waaj woon leen léegi publicité bi, puisque événement bi, date bi le 30 juillet la 2023 ca Théâtre national Daniel Sorano. Clip bu bees bi itam dinañ leen ko tegal léegi nii. Doudou Ndiaye Mbengue dafa mën a woy, loolu defe naa wax ju yàqu la. Yàgg na bégal sénégalais yi, loolu wax ju yàqu la. Doudou Ndiaye, ñu ngi lay nuyu, di la ndokkeel, bàyyi la nga nuyu ak suñu xarit yi nga xamante ni ñoo ñuy seetaan.
Waaw, Alaaji Pape Cheikh Diallo, maa ngi lay nuyu. Gannaaw ba ma sante Yàlla, julli ci Yonent bi, sant suma yaay.
Sa caméra ngi nele.
Ak suma papa Alaaji Balanaar Mbeng, di ko ñaanal Yàlla fu mu tëdd Yàlla na ko gënal fi mu jógee.
Allahumma amin, allahumma amin.
Yàlla yokk leeram te tas nu ci barkeem.
Amin.
Ci barke Seexul Xaddim.
Amin, amin, amin.
Di sant nag Sëriñ Touba. Sëñ Mountakha, yàlla na fi yàgg te wér.
Amin, amin.
Pape Cheikh, di la nuyu bu baax nag. Di la wax ni la vraiment kontaan naa ci invitation bi. Ndax ku ne xam na ni TFM mooy accompagner Doudou Ndiaye Mbengue ci lu mu mës a def.
Lu yàgg, lu yàgg la.
Lu yàgg dëgg la. Te ba pare, incha Allah, bu ba waxtaan naa ak moom. Nee na événement bi en direct lañ koy def.
Oh.
Ci kàttanu Yàlla, xam nga loolu dafa rëy.
Dafa rëy de.
Youssou di sama mag, di sama xarit. Musuma def événement te dugguli ci loxoom.
Kooku dafa ñàkk ki ñaan.
Muy nit ku baax si Gogone Mar. Muy nit koo xamee ni bi ma nekkee xale ba tey, mi ngi may topp rek. Bëgg ma rek. Di ma encourager ci li may def. Tey mën naa ni guddi gi mësuma ko def te teewul moom. Ñëwul ba ci chaîne bi. Mu wayandoo maak moom. Mu jàppale ma aussi. Di yónni ay nit. Ni leen dem leen def leen lii, def leen lii ci guddi Doudou Ndiaye Mbengue.
Noonu nga toll nag.
Waaw, donc maa ngi koy ñaanal si Ngoné Mar, Yàlla guddal fanam.
Amin.
Te wéral cëram.
Amin.
Pape Cheikh, guddi gi daal, defe naa guddi ñëpp la. Boo déggee ma def festival des Gawlo, concert pour la paix.
Loolu sax laa la bëggoon laaj, lan moo tax festival des Gawlo?
Waaw Pape Cheikh, xam nga comme man dama judd ci mennu ngawlo. Sama yaay di gawlo, Ajaratu Njengi Njaay, yàlla na ko fi Yàlla bàyyi.
Allahumma amin.
Yàlla guddal fanam.
Amin, amin.
Te wéral cëram.
Amin.
Ci barke Seexul Xaddim.
Amin.
Ndax ba nu sama papa bàyyi ak moom ba tey, dawul, lu mu am mi ngi ko def ci njaboot. Yàlla boo jaaxle, Yàlla boo jàq, ci barke Seexul Xaddim.
Amin.
Concert pour la paix, sama yaay laa toogal. Min ma mais Doudou Ndiaye, man ko min ma yow en tant que gawlo, yow mosoo woote pour gawlo yi. Ma ni ko waaw yaay, wax nga dëgg de. Mais yow nga nàmp ci meenu gawlo.
Parce que yow boobu tey ay anniversaire rek.
Ay anniversaire rek laay def.
Ay guddi rek ngay Ay soirée rek.
Ay guddi rek. Ay soirée.
Mais amul benn événement boo xamante ni yow en tant que gawlo.
Waaw.
Jagleel nga ko gawlo.
Jagleel naa ko gawlo yi. Léegi nag sama yaay ni ma nag léegi nag, Mbeng, damaa bëgg ci sama dund, loo defati na nga jiital gawlo yi. Man ko yaay kan jox nga ma xalaat. Il est ma def anniversaire, mais damay def concert pour la paix. Festival des gawlo. Yàlla mi dara tëwul, barki démb laa jóge Tiwaawan ak sama ñoom tanta Pende Ndiaye. Iba Ndiaye doomam ju baax jooju maa ngi koy nuyu. Ak sama rakk ya nekk Tiwaawan, ñoom Basirou Mbeng, ñoom Abdou Karim, ñoom Habib Mbeng bu Maakuma Mbeng. Nu woote réunion bu mag. Fu mu ne oto yi, am na yuy jóge Ndar, am na yuy jóge Tiwaawan, am na yuy jóge Thiès.
Dëkk bu ne, dëkk bu gawlo.
Dëkk bu gawlo nekk rek am na Da ngay ñëw.
Da ngay ñëw.
Donc Pape Cheikh, guddi la boo xamee ni ma dara jaal ko nag son excellence président de la République.
Kooku da ngeen yàgg.
Yée, kooku mooy daj dëpp gi.
Parce que yow da nga ànd ak moom ci fit.
Waaw.
Ànd ak moom ci ngor.
Wallaay.
Bi coow li bëree, ku ne di wax, yow da nga ne moom rek.
Barke Seexul Xadiim.
Parce que loyauté boobu nag ñu bëri dañu koy waxtaane sa diggante ak président Macky Sall.
Waaw, moom xam nga dafay kenn ci man. Dafay kenn ci man, moom ak soxnaam. Dafay kenn ci man koo xamee ni lu ma def lu ne président Macky Sall moo ci jiitu. Pape Cheikh Diallo, président Macky Sall dafa def loo xamee ni Sénégal kenn foogu ko woon. Ñu bëri sax yaakaaruñu woon loolu. Li mu ni bu ma neexoon continuer. Waaye comme jàmm la La bëgg la paix, dinaa bàyyi nit ñi dem, ma arbitrer leen. Loolu cuune mënu ko. Donc moo tax ma ko ci wayaat benn morceau bu bees. Koo nuy bàyyeel.
Ah, kon bokkul ak ba nga ko.
Sénégal jóg leen yëngu.
Dina gën a neex Sénégal jóg leen taxaw.
Mais Pape Cheikh.
Loolu final la woon.
Pape Cheikh, koo nuy bàyyeel la morceau bi tudd. Koo nuy bàyyeel, bu ma ko wax sax sama yaram, sama karaw boobu dafay taxaw.
Ndeysaan.
Ndax ku mel ni président Macky Sall, gis ko ci réew mi jafe na. Waaye nag Yàlla lu mu def moo gën. Ma koy wax nag ne ko bu boobaa, moom laa bëgg ci boppam mu ñëw présider ko, ànd ak kenn nuy bàyyeel.
Ah, moom tànn na ki mu leen di bàyyeel wala tànn gu ko?
Ah, moom la ñuy déglu. Man fu mu moom fu mu dem rek fa la ñuy jëm.
Parce que coow li bëri na de.
Coow li bëri na.
Kan la leen Macky di bàyyeel? Parce que man Guinéen la.
Waaw.
Man ku ñu, waaw, man malien la. Ku ñu militaire bi di bàyyeel man mooy sama problème. Mais yéen ku leen Macky di bàyyeel, loolu mooy seen problème. Mais sa digganteeg moom daal da nga cee wone ngor ba jeex, Doudou Ndiaye Mbengue.
Waaw Pape Cheikh, xam nga man président Macky Sall.
Man bëgg naa ànd boobu.
Waaw, non Pape Cheikh, loolu moom.
Man bëgg naa mu neex ñu ànd, mu naqari ñu ànd, waaye bëgguma àndu léegi. Bëgguma àndu sénégalais.
Barke alxuraan.
Man ànd bi ànd yi xew léegi man bëgguma ko.
Àndu sénégalais Àndu sénégalais.
Man daal bëgg naa ànd boo xam ni lu ma ci góobe daal naa ko ci gar.
Àndu sénégalais mooy non mi piace.
Waaw.
Li italiano di wax.
Ormai.
Non mi piace.
C'est pas normal.
C'est pas normal.
Wallaahi.
Nit da ngay ànd ak moom te Yàlla tax. Xoolal man Pape Cheikh, ñi ma daan àndal 74 ba tey. Ñoom Alassane Diop, Pambaay, Lin Babou, Ngalgumar.
Ba léegi yaak ñoom.
Barke alxuraan, Papa Demba Mbaye, ba tey maak ñoom. Barki démb rek su la ñu jógee sama kër yaay.
Oh.
Alassane Diop mooy suñu président. Danoo formé tour boo xamee ne chaque weer nu dem kër kenn ak suñuy jabar ak suñuy doom. Donc Pape, ànd bu dëggu moo am solo. Président Macky Sall, sama digganteeg moom, dama koo bëgg ba tuddee ko doom.
Oh, kon Macky Sall Mbeng ngay doxantu sa kër.
Ma nga fa, mu ngi nii di la seetaan.
Macky Mbeng xanaa war na am ñaatat léegi?
War na am 11 ans.
Président ngeen koy wooye wala?
Président.
Waaw.
Kooku du dañ.
Waaye am na tur yu rëy de. Kanaa kooku bu defee bêtise kenn du ko saaga wala kenn du ko dóor de.
Personnalité bi nekk ci turandoom. Barke Cheikh Ahmadou Bamba. Pape Cheikh, wër na sëñ Fallou mi nu bokk. Mi ngi ci xale boobu, Yàlla na ko Yàlla lafal Am na fulla, am na fayda, am na personnalité.
nit day jël jikkoy
Sama doom jooju dama koy ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla lafal cat.
Amiin.
Mi ngi may seetaan ak mama Njeng mi ma tuddee sama yaay. Yaay ju baax. Ak ki nga xamee ne mooy Bali Mbeng. Ak Mamadou Lamine Seydina Mouhamed mi ma tuddee Boun Abdallah John. Xam nga Boun Abdallah tuddee naa ko doom.
Ah, kon Boun Abdallah tuddee nga ko doom.
Tuddee naa ko doom.
Boun Abdallah Mbeng ngi sa kër.
Ma nga sama kër.
Oh.
Pape Cheikh, man dama Kay président, kay premier ministre.
Donc kee président, kee Boun Mbeng. Kee premier ministre. Oh là là, macha Allah, macha Allah. Donc nga jël guddi gi nag dara jalee ko gawlo yi. Lan moo nar a nekk programme bi? Parce que ci kanam tuuti dinañu seetaan clip bu bees bi nga xamante ni mooy accompagner événement wu ren bi. Lan la ñu nar a gis Sorano ci lu toll ni festival des gawlo? Parce que defoo lu ndaw tamit.
Waaw, dinañ fa bëgg naa nu andi fa cosaanu gawlo. Way fa dëbbe, way fa mbaax. Ndax am na way yoo xamee ni aussi mënuñu ko fa way, ndax ku ko dégg ci jigéen te sa yëgoo, mën ngaa bañ a sëy.
Ah bon?
Waaw, wala Waaw, wayu Aada la.
Ah, ay wayu aada, wayu cosaan.
Am na ci way yoo xamee ni buñ ko déggee sax dañu war a tuur deret foofu.
Ah bon?
Ci waa ci wayu gawlo.
Ah, kon bu leen ko fa way de.
Waaw, non, duñ ko fa way. Am na ñoo xamee buñ ko fa déggee sax, bu ko jigéen ñooñu déggee sax ci jurugun sax duñu jur.
C'est comme tëggu ndëpp. Yenn saa yi man damay tiit su ma nekkee ci TikTok bi, ma gis ñuy tëgg yenn tëgg yi, dama naan lii nit mën na xool téléphone am dégg tëgg bi rek daanu.
Waaw, parce que xam nga wayu gawlo, Pape, dafa doy waar de.
Dafa profond kay.
Waaw, dafa doy waar. Donc li may wax ni Youssou xam na ci dara. Am na ay temps bi muy way dëbbee, macha Allah, tubaar fakàlla, am na ci gawlo yu bëri yoo xam ne ni dañ ne ko na tuur deret. Waaw, parce que ku ne xam na ni way dëbbee duñ ko wayal ku dul gawlo.
Ah, mooy bu naan dëbbee wuyoo.
Way yoo, waaw, way dëbbee way yoo ba sa data dëbbe ala ko gaynde ba sa data. Dëbbe duñ ko wayal di n'importe qui. Waaw, duñ ko wayee rek war nañ fa war nañu dagg soit que muy sa doom mu dugg baaxu góor wala sa jabar wasin, nu wayal ko ci
Ci xew bi.
Ci xew bi. Dina aar doom ji, dina aar ndey ji. Njull bi tamit way bi dina ko aar, parce que barki dem bi ma xala fare samay doom, sama ñoom yaay ak sama ñoom tante Nde Ndiaye noo fu ñëw wayal samay doom dëbbe bi ak ñoom May Guèye. Loolu mbaaxu gawlo la.
Donc
Moo tax gawlo baaxoowul toujours.
Aada ak cosaan rek a wóor, ah.
Waaw, non, c'est très important. Donc moo tax bés bi di bés bi bu rëy boo xamee ni tubar fakàlla gawlo yëpp ngi koy pare ak géwél yi aussi ñëpp, ah, parce que gawlo ak géwél li leen utale rek mooy kii day way, kii di xalam.
Am na itam ñuy laajte nu ñuy def pour bokk ci. Am na ay billets yu disponible, ubbi nañu ay points de vente.
Waaw.
Wala sur invitation la.
Waaw.
Man sama invitation gi nii.
Sa invitation gi nii, waaw, gis nga
Gis nga Doudou Ndiaye Mbengue et le Rijal Group.
Waaw.
Am na ay points de vente nag.
Waaw, am na point de vente. Xam nga ku ci mel ni sama jabar.
Ñoom seen, waaw.
Fatou Touré, sa fans.
Fatou Touré, waaw.
Ak laa bëgg. Mi ngi lay seetaan.
Mooy moom grande dame la.
Waaw, moom moo ni ma Doudou Ndiaye boo yeggee nii ma Pape Cheikh. Barke Cheikh Ahmadou Bamba dafa laa bëgg ba booy wax wala mu dégg ci yow nay dégg ci yow jàmm rek.
Wallaay.
Man mosuma gis loolu, Pape Cheikh. Sama jabar ni mel ci yow. Moom laa jox, moom mooy jaay billet yi HLM. Numéro mi ngi ci 78.
78.
487.
487.
04.
04.
03.
03.
78.
78.
487.
487.
04.
04.
03.
03.
HLM 5, en ancien police bi rek.
Waaw, côté fi police bi nekkoon.
Fi police bi nekkoon.
Waaw.
Ku fa taxaw boo ko woowee rek, moom dina génn jox la billet. Billet yi 5000 francs laa ko def. Ak 10 000 francs VIP. Pour nit ñi nga xamee ni aussi seen loxo jotul seen gannaaw, te ñuy ay jóge fu sori, mën a am ci billet yi.
Ay at a ngi nii ba léegi ngay bégal sénégalais yi. Saa yoo yéegee sur scène, baat bi day gën a neex ma laal bant. Saa yoo génnee clip day gën a neex.
Walay
Saa yu woy génnee day gën a neex. Lan mooy secret Doudou Ndiaye Mbengue?
Waaw Pape Cheikh, xam nga sama secret mooy lan? Man dama am kilifa. Ba pare boole ci som papa.
Ak yar gi surtout.
Waaw.
Xam nga li ñu naan mag bu yaru léegi dafa raar.
Walay Diallo.
Waaw, léegi mag ñi sax da nga ciy gis ñu gën a yaradiku ndaw ñi.
Mais doy na waar.
Moo tax ndaw ñi léegi dañuy fonctionner en téyel ma, téyel ma ndaw ñi ma dóor mag ñi.
Mais Pape Cheikh.
Ndax mag ñee yarootul.
Ne mag ñi am na ci
Ñi tuddee seen bopp kilifa ay sagaru kilifa lañu.
Mais ah waaw Pape Cheikh, yow loolu la wax loolu.
Fii laa dëkk. Yàgg naa fi di man fekkee naa Houphouët-Boigny ak Senghor.
Ah Pape Cheikh. Man de lii ngay wax nii, da ngay mel nii kuy tari ko saar boo xam ne dama ko gis. Lii moo am. Am na ci mag ñoo xamee ni Waaw, na ma yàlla bal te jégal ma, xamuñu nu ñuy wax ak seen waajur.
Dañoo yaradiku. Amuñu respect.
Amuñu respect. Lu leen neex la ñuy wax seen ndey. Lu leen neex la ñuy wax seen baay. Man nag du Njaay Mbeng, yàlla ne ma na ci, dimbali na ma ci, ne ma ci kàccat. Man ba sama baay di dund, tubaar fakàlla ba bi ma jébbaloo ci sëriñ Cheikh bu sam papa bi mu ñëwee yëg ko minima am nga sëriñ la ma wax.
Ndax nit day am kilifa.
Mi ne ma du Njaay, man ko naa mi ne ma ah baa xam nga sëñ doomu sëriñ Tuubaa bi nga jébbalu muy sëñ Cheikh bu Mbàkke, gëmul bëggul lu dul alxuraan ak xasida.
Ndax nit ki li muy joxe rek lañ koy delloo.
Ak jaamu yàlla.
Kese.
Pape, boo gisee sama jëb bi xam ni tubaar fakàlla macha allah, ku tarbi yu samay waajur la.
Macha allah.
Sam papa daf ma yar ci diine. Yàlla na xippee àjjana ak sama turandoo du Njaay Rose.
Allahumma amiin.
Donc Pape, danoo tollu jamono boo xam ne nit ku ne da nga war a yar sa bopp. Parce que tollu noonu jamono joo xam ne du lu la neex wax, du lu la neex def, du fu la neex dem, du fu la neex taxaw, du ku la neex ngay xas, du ku la neex ngay xullool. Mais loolu Pape Cheikh, moo tax ñi koy def loo ci gis dañuy sonn rek. Pape, nit da ñun Sénégal dañu war a yéenante lu baax. Surtout Pape Cheikh Diallo, kër yaa ngi toj. Ñi bokk ndey ak baay ñi ngi rayante.
Kër yeeg entreprise yi.
Mais Pape Cheikh, man mosumaa gis lu mel noonu.
Daanaka fépp a toj, fépp a ngi toj.
Da ngay gis koo xamee ni yàlla daf koy dimbali as tuut ci biir kër rek. Tey teewul yàlla dimbilalee yow de. Nga ni lu tax yàlla di dimbali ko?
Waaw, léegi loolu pour lan la, Doudou Ndiaye?
Mais bon, iñaan bu soxor mooy andi loolu Pape. Pourquoi du Njaay Mbeng di jox yaayam yàpp ak jën?
Li de la tubaab naan sauf qui peut.
Mais kooku da ngay dee rek, mais dama koy def ba faw. Parce que sama ndey dafa liggéey sama kër baay. Ma tarbiyu ko ñaar di ko tarbiyu ba mu ni ma du Njaay bal naa la aqu nampal.
Oh.
Barke Seexul Xaddim.
Waaw, ku la ko sa ndey wax nag texe nga.
Moo tax tiituma dara.
Bul tiit.
Barke borom Touba.
Waaw waaw.
May taalibe sëñ Bamba nag bu wér. Bëgguma lu dul sëriñ Touba.
Kon nga yey.
Moom rek laa bëgg. Famille bi ma bokk yëpp man doog maa ci alalub sëñ Bamba.
Waaw waaw.
Moo tax man dong lañ ci xam.
Dëgg la, wax nga lu neex.
Pape, sama doom yi nekk Italie ñoom Ousmane mi ngi lay nuyu. Ousmane Mbengue.
Ousmane Mbengue,
Ma papa nuyul ma Pape Cheikh Diallo ak As mu ndaw. Ak Khadim Mbengue. Ak bébé Fa.
Macha allah.
Ak Yacine.
Macha allah.
Vraiment ñu ngi lay nuyu ñoom ñëpp nga toog di suivre.
Bëgg naa léegi Pape Samba tegal ma clip bu bees bi.
Wala pib bi, pib bi njëkk yàlla wala.
Waaye dafa am ñoo xamee ni dañu la yàgg a taxaw.
Oh.
Ku mel ni Moustapha Ba.
La ilaha illallah. Waa jàngoog.
Waaw.
Démb rek la ma woo lu bureau. Moom dafa bëgg président de la république, bëgg président de la république ba Moustapha Ba lépp loo tudd président wala nga tudd ci première dame, da ciy dem ba jeex.
Xol bi day sedd.
Barke Seexul Xadiim.
Rawal.
Ba pour yàlla na yàlla guddal fanam.
Amin amin.
Waaye nag noonu la mën a mel. Ndax Saalum ga mu dëkk, fa la baaxam njëkk ji. Xam nga Olof Njaay def nii, bu nee diw baax na, ñu ne laajal Moustapha Ba ay mbokk ma ko njëkk a gërëm.
mbokk yaa ko wax. Dëgg la, dëgg la.
Yàlla na ko Yàlla bàyyi président.
Surtout Maba Diakhou Ba bi. Et puis Racine Sy itam.
Léegi borom King Fahd Palace.
Moom waxuma King Fahd Palace.
Maire Podor.
Day mobiliser Podor pour guddi gi.
Mais Racine daf ni ma sax du njaay man ko naa minimum dinaa jënd 20 billets pour maye ko waa Podor.
Eh waay. 20 billets Podor.
Tukulóor yi ñëw, alpulaar yi ñëw pour walla ni la ñun dañu am ay juddu gawlo. Racine Sy. Yal na Yàlla guddal fanam.
Amiin, amiin.
Nit ku baax.
Amiin.
Nit ku sincère.
Amiin, amiin.
Nit ku mën a dimbali. Moo tax bés bi daf ci am cër.
Wallaahi.
Billaahi wallaahi.
Ku mel ni Cheikh Omar Anne itam.
Laa ilaha illallah.
Ma yàgg dégg sa diggante ak moom.
Waaw, kooku Cheikh Omar Anne. Balaa may wax dara damay nuyu jabaram, Astou Niang.
Astu Ñaan.
Kooku moo waral sama diggante ak Cheikh Omar Anne.
Macha Allah.
Ba pare Cheikh Omar Anne, xanaa xam nga Cheikh Omar Fouti lañ ko tuddee.
Ah bon?
Waaw.
Tax mu nuru wàlliw.
Surtout Cheikh Omar li nga koy gis noonu. Barke Cheikh Ahmadou Bamba, chaque guddi moo may njëkk a woo këram, ñaanal ma ba pare soqi ma. Ni ma du njaay man ko mbenge mi ni ma loo def dafay neex. Cheikh Omar Fouti yee maamam.
Macha Allah.
Jabaram ju baax jooju nag, ba pare li may sol, mbubb yi may sol yëpp Cheikh Omar Anne moom ma ko jox.
Macha Allah.
Boo gisee borode yi ma jox nga yuuxu.
Oh, kon le 30, le 30 Sénégal dina yëngu.
Chaque tabaski, sama xarum tabaski Cheikh Omar Anne daf may jox.
Macha Allah.
Ak jabaram ju baax jooju.
Matar Ba tam, Matar Ba tamit.
Yee jéeri jéeri kole. Xam nga ni kooku mooy président, président mooy moom.
Matar Maba Diakhou.
Matar dafay kenn ci man. Matar Ba bu samay doom di ngénte, Matar Ba mooy tudd si. Xanaa xam nga noonu la jàngee alxuraan.
Moom Matar Ba.
Moom Matar Ba noonu la jàngee alxuraan. Muy chef de cabinet président des ministres d'État. Actuellement boo bëggee jot président Macky Sall ci moom ngay jaar.
Macha Allah.
Tubaar fakkaal la di nuyu Mahmoud Saleh.
Mahmoud Saleh.
Nit ku baax. Daaw moom la ma président Macky Sall boole loon. Ren nag ci Matar Ba lay jaar.
Incha Allah.
Ci kattanu Yàlla Matar Ba. Bés bi bés ma. Bu ma jógee fii, këram laay dem pour yóbbul ko ay billets.
Jar na ko de.
Parce que waa Fatick.
Mais man dama cee déggul sama waa ji Mamour Diallo, nga xam ni moom nag man ambulance laa ko tuddee. Mamour mooy Sowétas.
Mamour Diallo.
Mamour Diallo dénkuñu ko ONAS rek muy foowee canal yi.
Mamour Diallo bi mu nekk bi mu nekkee Mamour Diallo bi mu nekkee directeur.
Kenn du moom, homme de terrain laa ko tuddee. Mamour Diallo. Man sama waa jaa ngi noonu. Mamour Diallo.
Bi mu nekk sama waay ji man Jabaram nii la def ak sama jabar.
Man itam sama waay la de. Fi mu ne maa ngi ci moom rek.
Man de maa ngi barki démb laa jóge bureau.
Mamour Diallo rek laay topp léegi.
Barki démb laa jóge bureau, lettre am dem na bu yàgg, publicité yépp Mamour Diallo gi ci biir.
Moo baax.
Moom ma njëkk a may kër Almadi fii.
Mamour a baax.
Kenn du moom.
Oh.
Baayam da ko gërëm.
Man na kër yooyu mu mayee dama koy dégg rek.
Bo Pape dañ ko gis.
Mooy nit ku baax.
Kenn du moom. Keroog bi mu demee Louga, boo gisee jumaa ji mu tabaxal baayam nga yuux.
Yëgal nañ ma ko, waaye fa boobu maa ngi woon ci yeneen i programme.
Mais Pape Diallo, Pape Cheikh, gis nga Mamour Diallo.
Parce que dama décidé nii fu Mamour dem ma ànd ak moom.
Man de mosuma def guddi.
Nawet bii day tourné ay Ndar ak fu ne la war a dem. Fu Mamour dem na ànd ak moom.
Boo ko defee yaa yey de.
Moom kay dama koy topp fi mu ne nii.
Yaa yey de, nit ku baax nga ko, barke Seexul Xaddim.
Ah donc ñooñu ñëpp dañ ci jàpp di guddi goo xamante ne ñu ngi ci woo Sénégal yëpp nag. Ñu bëgg tradi moderne, ñu bëgg moderne, parce que ku xam Doudou Ndiaye Mbengue xam ko ci yaatal musique. Boo defee musique moderne day mel ni loolu rek nga mën. Soo defee traditionnel day mel ni loolu rek nga mën. Xalam kese ak ndënd ak sabar nga Doudou Ndiaye Mbengue ne ci der.
Et Moussa Sassa Baliya.
Da ngay jàpp ni moom rek mooy woykat fii ci Afrique. Et Moussa Sa Baliya moom loolu ku mel ni Balla Gaye 2 woy bi da ko daan daaneel.
Ko bëgg.
Jamono yu may nekk ci rajo bi su ma ko tegaan Balla Gaye xol bi day sedd.
Sama rakk,
Te su ma la nee ay tubaab laa toogal Hollande ñu daan déglu bande boobu tout le temps dama koy nettali. Mais sa œuvre yooyu nit ñi dañuy bëgg di ko dundaat, Doudou Ndiaye.
Est-ce que xam nga damay dem dama koy andiwaat.
Mais nit ñi dañ ko bëgg dundaat.
Dama koy andiwaat.
Par exemple Thiat, Pape Samba tegal ma Thiat ci suuf balaa ñuy xool clip bu bees bi, yónnee naa la ko sànq defe naa. Thiat itam kenn dootu ko fàtte.
Mais nag Pape Cheikh, Thiat yaa ko lancé de.
Non, Thiat dafa neex yow.
Thiat ba ma koy njëkk a way boobu maa ngi immigré.
Waaw. Boobu nekkoon Sénégal.
Nga ne ma du Njaay Nga ne ma du Njaay ñibbisi.
Wallaahi.
Morceau baa ngi toj àdduna.
Wallaahi.
Mais xoolal morceau bi ma wayaat Fandoy nii.
Fandoy bi.
92 laa ko joué woon. Xool ko léegi dama ci dugg 92 dama ko joué waat ak salsa mbalax. Salsa ba pare def ci ndaw rabbi. Xaaral deux facettes yu bokkul laa ci def.
Kon Pape Samba, balaa ñuy ñëwaat ci Thiat bi, tegal ñu Fat Ndoy bi, way bu bees la, clip la boo xamante ni bëgg naa ñëpp Déglu ko parce que mu ngi toj àddina.
Mi ngi toj àdduna. Barke
Dañu ko déglu doo ko dellu si waat ak Doudou Ndiaye Mbengue.
Aja Pape Cheikh. Dëgg la.
Bilaay xoolal ni may woyeeg suma maggee ca kër ga dencul ndey ak baay di jaaxle woon na. Bilaay xoolal ni may woyeeg fandoo yi ca kër ga laajuf ma.
Jigéen maar sama la woon Fatou. Fatou Maam Awa Njaay, Fatou yaay ja bay Njaay, denc loo sa ndey mbaa sa baay di jaaxle. Moo tax xoolal ni may waye suma mag yeeg ca kër ga la gis ma jigéen maar sama la woon. Billaay, xoolal ni may waye fandoo yi ca kër ga, dencul ndey ak baay di jaaxle woon. Fatou. Yaa sant Yàlla, laaj ma jigéen maar, yaay ji liggéey na Fatou. War ngaa sant Yàlla, ngeen sala liggéey na. Ku sa ndey liggéey sa kër baay, waruloo tiit, waruloo di jaaxle. Yegg sala dafa liggéey sa kër baay, jàbba sala la di woowe yaayam, may sa mbay jaay gawlo la di woowe baayam. Fat dooy dencoo sama yaay di waaru. Ay demal chéri Mamadou Makhtar Cissé, ministre bi ñaawul bi lay woo. Xam naa xamoo ni sama yaay baax na, jaral di wax maal. Ku ci nekk bu say doom màggee nu xam la sa yaay daan daj. Ay daat, ay daat, ay daat. War naa sant Yàlla sama jigéen bi, sa yaay ji liggéey na. Ay daat, war nga sant Yàlla, sa yaay ji liggéey na. Chéri Makhtar Cissé. Bi lay denc loo ndey jaaxle, fan ndey denc loo bay jaaxle, denc loo ndey jaaxle, sama mag dencul moom bay jaaxle. Bi lay denc loo ndey jaaxle, fan ndey denc loo bay jaaxle, lay denc loo ndey jaaxle, sama mag dencul moom bay jaaxle. Laaj ma jigéen maar. Fatou, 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 Fatou. War ngaa sant Yàlla sama mag ji, su yaay ji liggéey na Fatou. War ngaa sant Yàlla, ngeen sala liggéey na. Yaayu Fite Njaay, yaayu Mbay Jaag, yaayu Roxee Jambaay, yaayu mama denc loo day jaaxle, sama mag dencul moom bàyyi jaaxle, lay denc loo day jaaxle, fan day denc loo bàyyi jaaxle. Laaj ma jigéen maar.
Woy du ko dàq.
Ba pare Doudou Ndiaye, ci gaam nga jàpp woy bi, da nga ko jàpp ci gaam bu neex boo xam ni da nga koy déglu benn yoon jàpp woy bi. Ajot Fat Ndoye yaayu Tike Ndiaye.
Wallaahi.
Tike Ndiaye sama waa ji nga xam ni.
Jóge na Paris.
Boo ko fekkee Paris day gën.
Ñëw na.
Nga fekk ko fii Sénégal mu gën.
Ak sama umpaañ Marème Ndiaye ñëw na.
Marème Ndiaye Gawlo ñëw na.
Ñëw na.
Gawlo kenn du moom. Ajaratu Marème Ndiaye Gawlo.
Beneen xam nga moom lettre bi ma jox Alsane Mbaye.
Moom nabiyen la moom.
Xam nga nabiyen la.
Waaw.
Moom moo ko yóbbu.
Mooy jigéenu Alsane Mbaye.
Mooy jigéenu Alsane Mbaye.
Marème Ndiaye mooy jigéenu Alsane Mbaye.
Moom mooy lépp Alsane Mbaye. Te xam nga Alsane Mbaye dama ko delloo njukkal ci.
Ci guddi gi.
Dama ko ciy way.
Kon maletam ba dina ñëw ci rek. Alsane Alsane dina indi si.
Chéri Mané Mbaye boobu. Sama rakk, sama
dina indeeti malet bi rek, waaye Alsane xoolal ci Mané Mbaye rek.
Non, Pape Cheikh, Tika Ndiaye moom. Moom a njëkk Juróomi mbubbu mbasee la ma andi.
Tike jóge na Paris moom. Ak a mën lu baax.
Ba pare xam nga damay way yaayam.
Kon man ci délégation Tické Ndiaye laay bokk.
Yow xam naa ci ngay bokk.
Parce que defe naa léegi bi muy ñëw war na indaale diplôme am, mu ngi doon jàng école.
Pare na.
Am na diplôme léegi. Mu ngoog, donc guddi gi le 30 la ak Doudou Ndiaye Mbeng di festival des Gawlo.
Dimanche.
Dimanche lay tombé.
Dimanche lay
Lan moo tax bisu dimanche bi?
Waaw Pape Cheikh, xam nga, man dama daan def sama soirée yëpp samedi.
Yëpp samedi, waaw.
Mais souvent da nga ciy gis ñoo xam ne programme day bari ba duñu mën a ñëw.
Waaw, samedi moom day bëri programme.
Day bari programme.
Waaw.
Moo tax bii paa ma ni daal na ko Comme ma def ko yëfu mag.
Yëfu mag. Yëfu mag, waaw.
Dimanche.
Parce que mag ñi nag gëj nañoo génn. Ndaanaa ni gëj nañoo génn.
Léegi à partir Mais c'est ça, c'est ça.
Nit ñu baax ñi gëj nañoo génn. Léegi ku bëgg a génn da ngay ragal. Te guddi gu neex gëj na am Sénégal, guddi Sorano nga xam ni tagal yi, sañse yi, ñëppay génn, loolu dañ koy dundaat dimanche 30.
Stress bu bari. Mais loolu nag moo tax Pape ma def ko dimanche.
Waaw.
Pour gawlo yi.
Ñëpp génn.
Ñëpp mën a génn. Ay mag del xool ba fa ñëwee.
Ndaanaan yëpp génn.
Ñoo xamee ne mësuñu génn, magu gawlo yoo xamee ne mësuñu génn.
Wallaahi.
Dinañ ñëw ci dimanche le 30 Pour lan?
Le 30 juillet, incha Allah.
Fekk si li may wax ci samay nawle.
ci gawlo Waaw.
Parce que man ku ne xam na ni way yi ci samay nawle laa ko njëkkee. Donc Pape Cheikh, muy gudd gi gudd gi doy waar. Ma bëgg nag aussi président de la République mu ñëw présider ko.
Incha Allah.
Na ñëw, na ñëw.
Incha Allah.
Parce que bi muy avant muy toog, moo présidé woon. Te bii comme gawlo yi dafay toog te nee na dafay dem. Mu bëgg mu ñëw toog présider.
Accompagner gawlo yi.
Accompagner gawlo yi.
Macha Allah.
Tubar fakàlla, macha Allah. Ma wayal ko fa. Comme nuy bàyyeel.
Wallaay.
Kim nuy bàyyeel. Pare la morceau boo xamee ni Pape dafay presque 2 semaines maa ngi ci répétition.
Macha Allah.
Donc loolu dara warul ko lu dul, xam nga gëjoon nañu dégg du Njaay Mbeng. Du Njaay Mbeng nag ñëwaat na ak doole.
Macha Allah.
Ci kàttanu Yàlla. Bu dimanche daal, ku teelul ñëw Sorano, je pense que doo am place.
Doo am place, incha Allah. Donc bu ngeen demee buntu côté fi police bi nekkoon.
Waaw.
Ubbi nañ fa point de vente. Bu leen neexee ngeen woo Fat Touré.
Waaw, sa
wala ngeen woote ci 77 412 07 06 Wala 77 548 27 73.
Waaw.
Li ñuy def léegi, Doudou Ndiaye, mooy jël benn pause bu ndaw, dem fekki xale yi ci beneen plateau bi, Mamadou Ndiaye ak Merry Bey Diouf. Bëggoon na maa wax ak ñoom sax, waaye léegi télé bi nu ko ne am place am rek. Ma bàyyi leen ak ñoom ñaar ñu wax ñu li xew biir internet.
Bonjour, merci de nous rejoindre. Jaajëfal nañ leen, jaajëfal nañ la El Hadj, bëgg nañu wax ak yow, yow tamit de. Jaajëfal nañ leen yéen internautes yeeg téléspectateurs yi. Min ngeen hashtag bi sunu net la, Midi Plus, Facebook live, YouTube live, Instagram live. Léegi boole leen ci TFM, li xew ci biir internet bi, c'est votre journal du web. Lundi ba jeudi, man ak team bi ñu ñëw waxtaanee li xew ci biir internet. Mairie, ñu ngi lay nuyu di la ziar. Naka mu?
Maa ngi lay sant.
Naka tàngaay bi tey?
Yii, tàng na.
Te dafa tàng de, te pourtant démb taw na quoi.
Man moom dama ragal tàngaay. Moom fu mu ne nii moom, bokk naa si ñi sonn.
Comme ñëpp de.
Ñi sonn trop trop trop, bokk naa si ñoom. Waaye gannaaw bi ma la nuyoo tamit, maa ngi nuyu suñu téléspectateurs yi. Di nuyu Baye Cheikh, di leen naan dalal ak jàmm si seen émission lu xew si biir internet bi, votre magazine du web.
Voilà, li xew ci biir internet bi, tàngaay xanaa. Am na benn internet bu Ma tàngaay ak taw.
Ak taw. Tàngaay ak taw.
Bari na ci de, mais taw bi démb nag quand même créé na fi ci saa si gaaw ay yenn zone yu xawoon inondé. Gis naa gars yu bari partagé vidéo yi lii vers VDN 3 bi, mais je pense que ndox mi dem na. Lii démb la woon quand même, démb dafa yendoo taw, surtout nag ci zone biir Dakar bi ne lee ak yenn ci zone yi ci.
Jàmm gën, xoolal jàmm gën.
Non, affaire yi moom doo comprendre.
C'est que kon chaque année daal foog ñu dundaat lii daal.
Ni yéeme na ne démb ci taw yii ni ñu dund.
Man loolu laa comprendre.
metti na, surtout yenn zone yi.
Sànq dama toog, sànq dama toog Njaay.
Xoolal Rufisque.
Ma dallu, ma ne en fait donc chaque année bu Été bi naree ñëw rek, on va s'attendre à des inondations. Xoolal li.
Yéeme na de.
Ak li ñu daloon daaw yëpp, foogoon naa ne ci diggante bi.
Daaw moom du non, li ñu daloon daaw moom ñaanuñu Yàlla mu dara.
Ah, lii taw bu ndaw bi démb.
Ah,
lii ñëw li am si.
Yéeme na de.
Ah.
Gis naa jàmm gën, mais gis naa conseil bu am solo bu Noreyni di Noreyni toujours là, un gars boo xamante ni vraiment il est exceptionnel. Nekk Di def liggéey bu am solo, mu def alerte bu am solo ci nawet bi ak yenn ci poteau électrique yi.
Très alerte. Waaw, parce que en général bu ndox amee nit ñi dañuy faral di jafandu ci poteau yi pour mën a jàll, alors que dañuy fàtte ne que ne loolu courant la. Donc loolu mën na ci rey. D'ailleurs sax dañ leen di tegal extrait bi. Ngeen seetaan ko, ñu ñëwaat.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi wax ñëpp ñu moytu poto lampe yi ñuy jàpp, ndax soo ba léegi ñoo ngi signalé ni nit ñi courant bi moo ngi leen di maas. Ñuy interpellé Senelec tamit ñoo xool seen poto lampe yi. Léegi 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 war nañu fekk Daaru Salaam am courant maas ba mu jaare fa ñàkk bakkanam. Ñu koy ñaanal Yàlla yërëm ko, xaaral di masawu njabootam. Moytu leen jàppandu poto lampe yi, dafa am courant te nawet bi ak courant wóorul, ndox ak courant.
Alerte bu am solo la. Léegi grâce à internet, téléphone portable, mën nañuy def yu ni mel, mu wër, ñu dugal ko statut, alerté ñi nga xamante ne ñoo xamul woon, ñu xam, ñu moytu poteau électrique ci jamonoy nawet bi. Surtout dundoon nañ ko fi, je pense, daaw ci yenn zone yi nga xamante ni poteau électrique moo fa def dégâts ba amoon ñoo xamante amoon ci ay gaañu gaañu. Donc loolu bëgguñu ko dundaat ren. Alerte yi yu ni mel baax na. Ci émission bi wax naa ko, dañuy alerter, informer, sensibiliser.
Ñun kay fu mu ne nii, Ndiaye, ñaan nañu Yàlla daal. Lépp lu ñu dundoon daaw ci mbënd mi, ñu ngi koy ñaan autorité, di ko ñaan Yàlla.
Yàlla
buñ ko dundaat ren, ngir Yàlla rek.
Moo tax démb embouteillage bi comme nii démb métti woon na quoi.
Ba ci tey, ba tey ci suba.
Ba embouteillage
Ah ouais, ba tey ci suba. Waaye bu yeboo ngeen daal di def nànk, ngeen daal di suivre li nga xamante ne moom moo di infotrafic pour xool zone yi tane, mais à cause de la pluie justement ak yenn zone yoo xamante ne dafa am ndox, dafa am ay automobilistes yu bëri yoo xamante ne dañuy préférer teggi jaar si yeneen quartier.
Te pourtant ñi bisu Tata yi dañoo grève, ñu bari liggéeyu ñu effectivement.
Oui, jusqu'à mercredi.
Dañoo am jafe-jafe déplacement. Démb nag TER bi moom ruée la woon, maanaam ñëpp dañ ci dawoon di jëfandiku ji ngir li ko waral mooy grève u bisu Tata yi. Gis nga démb mujj gi.
Beneen sax on avait suspendu le trafic.
Effectivement, def nañu ab communiqué. Waa TER defoon nañu ab communiqué fësal li nga xamante ni doon dakkal yenn ci trafic yi. Li ko waraloon, ñoom joxe nañ raison yi, waaye image yi ngay gis ñu ci bari dund nañ ko démb daal ci TER bi. Surtout taw bi boole ci grève wu yenn ci transporteurs yi, Tata yi. Nekk na lu compliqué ah démb gars yi.
Ah.
Moo tax ci suba ak léegi vidéo yooyu rek la ñuy jot.
C'est très compliqué, donc voilà, c'est un autre calvaire qui commence hein, malheureusement, c'est le cas de le dire. Donc ñu ñaan rek nit ñi ñu daal di jël seen mal en patience. Xam nga bu gaaw bu kenn gaaw énervé, dafa tàng. Waaw, bu xol yi jóg daal nañ wàccee yépp. Et aussi ñuy ñaan autorités yi tamit ñu daal di gën a fagaru ah Ndiaye ci lii nii, parce que taw bi xam nga moom heure bu xëyee moom su waree taw rek day taw. Donc ñu daal di si bàyyi xel bu baax tata yeeg TER beeg moyen de transport yi donc.
Ba ñuy waroon liggéey xawoon nañu am jafe-jafe.
Waaw, parce que nit ñi dañuy war a xëy si, nit ñi dañuy war a ñibbi seen kër aussi.
Baax na ci démb ba tey ñi ngi waxtaanee li xewoon fii ci plage bu Ngor démb ba tey ci vidéo yi wër na àddina. Muy ci réseaux sociaux yi, xam ngeen ne internet amul frontière, donc vidéo yi partagé nañ ko partout dans le monde. Ci li fi jotoon xew lu tollook jox nañ ko, wax nañ ko démb, léegi bilan bi yéeg na ba 18.
18.
Ak ñett ñu nga xamante ni ay dañ leen ay rescapé lañ, maanaam génn nañu ci gaal googu, bokkoon ci gaal gi te ñoom ñàkkuñu seen bakken. Ñi nga xamante ni mooy bilan bi démb bi ñu fiy jógee ñi ngi woon ci 15 ba 17. Léegi yëf yi bilan officiel bi nga xamante waa sapeur pompier ñoo ñu ko baaxee, 18 corps yu ñu génnee. Vidéo yi wër na ci réseaux sociaux yi, wër na partout, donc sensibilisation bi gën a gën a gën a jax rek. Mais démb nekk noonu nga xamante ni vraiment doy na waar. Vidéo bii nag laa bëggoon ñu wax. Ndax démb ci saa si ñëpp di ko partagé quoi, yaakaar ne lii moo xewoon Ngor. Pour préciser que ni lii du woon Ngor.
Du Ngor, non.
Baax na.
Fake vidéo la.
Dañoo changé contexte bi quoi.
Waaw, c'est une vidéo fake. Donc ça n'a rien à voir ak li nga xamante ne moom moo daal di xew démb. Donc di sensibiliser waat rek, di wax encore autorités yi ak kilifa yi ñu daal di génn wax ak ndaw yi. Daal di def message bu am solo.
Am na ci solo. Donc vidéo bi dañoo changé contexte bi, leneen la lu xewoon feneen ci yeneen i at.
Moom la ñu indiwaat.
Dañ ko indiwaat pour illustrer ñu ci bari, ñu ci bari.
Bu leen fàtte fact checking à chaque fois.
WhatsApp yi Voilà, bu leen fàtte di gën di vérifier vidéo yi. Vidéo Ngor yi mooy yi nga xamante ni TFM doon na ko wane démb. Te loolu effectivement moo fa amoon parce que suñu équipe yi ñu nga fa woon en temps réel. Waaw, ci saa si rek gars yi noo def ñu ci information clandestine yi, noo def gars yi dugal lu ñu reetaan loo.
Mais man nag loolu vidéo yu ne nga ciy gis.
Mairie moo dugal vidéo bi ñuy reetaan loo. Joxe sa xaalis bi nga dem ci gaal gi, mais nee na Sénégal noonu def ñu leb la ko.
Dara mais dem ci gaal yi passe benn 300 000, 400 000, est-ce que xalaatoo ne boo ci amul loo ci yokk tuuti Sénégal investir rek di nga am dara?
Waaw, dañ la koy leb, boo ko investir dañ la koy leb.
Mais dem ci gaal yi passe benn 300 000, 400 000, est-ce que xalaatoo ne boo ci amul loo ci yokk tuuti Sénégal investir?
Pourtant dëgg la wax de.
Mook internet ñoo ànd ci saa si rek gars yi dugal nañu dugg ci gaal yi, est-ce que jar na mun na ko dañ la koy leb. Donc mais pourtant nag loolu pas leb bi mooy mën nga ci business quand même. Mën nga ci business mu ciy génn wala dañ la koy leb yow.
Non, da ngay am sa fulla rek, c'est-à-dire ku la leb nga ne ko yoruma. Waaw, yoruma, yoruma daal, xam nga reyul nit.
Oui, lu doy waar la.
Am na si koo xamante ne tamit defoon nañ ko interview, muy wax mu ne moom dañ ko wàccee bu ñu gisee ay lampes yu tàkk. Waa ji da leen ne egsi ngeen Espagne.
Yóbbul ñu leen ci destination.
Waaw, ñu yegg si ngeen Espagne. Nee na ñu wàcc ne leen fu waay xam na dem. Ñu wàcc di dem, nee na mu dox tuuti rek tasanteeg Njaga Njaay yi.
Xam naa Ngor la. Kon ni demul fenn, mi ngi woon fii ci Sénégal. Voilà. Immigration clandestine bi gën a ñaax jeunes yi, mën na nekk fii ñu gëm ko génn ci fii, lu mën a nekk la. Donc nekkuñu duñu wax kenn bu mu tukki, mais na jaar ci yoon bu leer, yoon bu légal bi, lu am solo la. Message boobu démb bi vidéo yi génnee ci saa si ñëpp message yooyu lañ doon jàllale ci réseaux sociaux yi, jur na débat surtout ci réseau social bii di Twitter. Twitter d'ailleurs ci la ñuy waxtaan léegi, X la. Est-ce que sa X ñëw na? Man am na ñu jot a ñëw la de.
Yow man kii de Twitter, xanaa bu nekkee X ma daal di fa dugg, man damay romb rek, bëriwu ma fa tànk de.
Mais dina bari changement de, dégg naa X bi. dina permettre aussi ñu ciy def transfert d'argent.
Xaaral ma xool nii.
Loolu la borom Elon Musk loolu la annoncé.
Ah oui? Xaaral ma xool nii ndax moom proposé na ma comme déet. Non, egseegul, egseegul ci man.
Proposé boo fa bariwul tànk nag doo ko teel a proposé.
Déedéet, egseegul.
X.
Egseegul ci man.
Réseau social bi nga xamante bari na lool ay utilisateurs et puis mu influent lool ci certaines personnalités yi. Partout dans le monde ñëpp di ko partager, ñëpp di ko utiliser d'ailleurs. Dafa fas yéene changer, wax nañ ko démb, X la fas yéene tudd. Ki ko wax di borom ki moom réseau social bi di Elon Musk mi nga xamante ni mën nañu wax milliardaire sud-africain d'origine, waaw.
Elon Musk.
Dañuy wax américain rek, sud-africain. Elon Musk mi nga xamante ni aussi nee na ci da ci apporter ay changements yu baree baree bare ba fi mu ne nii nag. Voilà, gars yi nee nañ nag gis nga mi ngi nii transfert d'argent la ci boole na ko ci annoncé waale na ko ci.
Mais ñun wàllum Afrique Ñun fu ñu taxawee, parce que ñoom bi ñuy def.
Jokkalante xaalis. Du ñu sóoraale.
ñoom Waaw, ñoom du ñu sóoraale Afrique de, ñoom États-Unis yoo ñoom Europe Waaw, ñoom, mais ñun wàllum Afrique lay xaar man.
C'est vrai, hein. Waaw, ñoom rek. Ci question bu pertinente nga posé.
Waaw.
Toujours ñun. Te ñun Te ñun pourquoi li waa ji wax ni ñu fas yéene consommer rek, ndax pourtant ay africains ngi fi di créer ay réseau.
Wàllum Afrique. Bien sûr.
Defagul tolle bi ñoom bi ñu def ñoom borom doole yi.
Bien sûr.
Ñenn ci dëkk yi débat bu doy waar la boo xamante ni chaque fois dañ koy waxtaanee. Surtout fi jamono tollu, internet toll fa. Réseaux sociaux yi wala yenn ci plateforme yi nga xamante ni dañuy influent lool. Loolu nag jur na débat fi mu ne nii, mais xibaar bi mooy Twitter dina ñëw nekk X.
Moom dafa changer du tout au tout.
Du tout.
Il est passé du bleu au noir, de l'oiseau à un X.
Mi ngi noonu, dafay tontu ñële. Balaa ñoo ñëw ci lii, dama bëgg ñu wax ci Twitter bi ñu neex nii, gaa yi ngi ci takkante jabar.
Waaw.
Takkante mariage ay kuku.
Mais yàgg na si.
Yàgg bon, en fait xam nga yu ci bari Facebook laa daan kii. Mais.
Mais man ma foogoon ne Twitter ay ñu mature ñoo fa nekk.
Mais mature dafa ànd ak yi. Wala immature
Mais mature. Mais mature da ngeen kon da ngeen di doxaanante foofu kon.
Heure ménage waa TL bi am nañu ndam de. Kii lu mu bind nii nee na moom
Eh waay, madame Ndiaye, xoolaatal sa présence dans Twitter, jàpp ci.
Nee na lépp ci kuku bi la démarré.
Ah, lii lépp ci kuku la, tout a commencé ici grâce à l'oiseau bleu, ndeysaan.
Gaa ngi takkante ci réseau Macha Allah.
Ay waay, sëy gu barke. Dëgg la. Twitter kon yi am na fa.
Macha Allah. Gaa yu bari ñu ngi takkante ci réseaux sociaux yi, ah, Facebook yeeg yu ni mel.
Waaw, am na si bëri ñoo xamante ne Facebook moom dañ ko doon dégg.
Polémique mariage bi. Polémique mariage bi nag moom.
Ay waay, Abu. Kii de Abu.
Abu lu ko dal? Expliqué ñu mbir yi.
Astafurlah, bañ duree jàmm. Agnès Johnson mii de américaine la. Moom nag daa yëg na jëkkër ji après des années de mariage ak ay doom daa dem Afrique takk fa jabar. Léegi nag mu defal ko post, postel ko photo mariage mi.
Maanaam abu polygame la.
Waa non, Abu daf ko tàggoo day dem vacances.
Dem takk fa jabar.
Nekk Abu day takki.
Abu ban nationalité la moom?
Ah, Abu xam nga Nigérien yi Abu. Léegi nag Agnès daal di ko won ne que ah, man yëg naa ne que takk nga, daal di ko defal nag benn post ne ko gloire à Dieu, gloire à Seigneur bi mu ma wone sa kanam.
Ci internet Yu def ci ndànk de, yu ne mën na ci feeñ.
Abu, jàpp nañ la Abu.
Donc voilà. Loolu ay info yi nga xam day soxal internet yeeg téléspectateurs li groupe yi, mbirum consommation, xam nga mbirum woyofal beeg yooyu. Gis naa seen groupe bu nga xam ne en 24 heures bari na ci ñu ci ay membres yu ci bokk, lu am solo la. Gis naa genre groupe yii nii pour défendre intérêt consommateur yi.
Ah mais il le faut hein.
Ci parle digital bien sûr, am na waa Ascosen ñi ngi fii, mais am na ci ay sénégalais yi nga xamante ni dajaloo nañu ci benn groupe Facebook boo xamante ne bu macha Allah.
Waaw, après dañuy wut légitimité pour ça, parce que boo nekkee ci groupe, mën nañu kaas, essayer apporter ay solutions, mais nañ wut toujours légitimité boo xamante ne dinañu permettre aussi ñu mën a taxaw bokk ci décision yi, wala en tout cas faire de telle sorte que ñu influencer yenn décisions yi.
Am na ci solo.
Mais en tout cas c'est des initiatives à À saluer et à voilà, suñu ñun ñëpp ñu ngi leen di si féliciter.
saluer. Am na solo. Yii yëpp dafa bokk ci li xew ci internet. On a beaucoup d'informations, day baree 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 bare ba doo ko mën a comprendre. Waa Afrique tamit, lii c'est une très belle initiative. Benn soxna moo ko def ngir am ay photos yu original yu ñu mën a jënd ci ay prix yu simple ci digital bi. Grâce à internet bien sûr.
Grâce à internet, parce que day am yenn saa yi da ngeen di mën ngeen defar ay dossier, ngeen daal di ñëw rek jël benn, voilà, wala ay ngeen di monter ay pub, ngeen ba ñëw rek jël benn image, te fekk image boobu par exemple dafa am ay droits d'auteur wala amoo leen droit utiliser ko. Il vaut mieux ngeen dem ngeen jëndi ko, nga xamante ne lii image bi mën nga ko exploiter sa bopp te doo ci am benn problème. Donc voilà, c'est à saluer aussi.
Afrique donc sur internet dafa am ay images yoo nga xam ne dañ naan libre de droit. Maanaam mën nga ko jël, dara du la ci fekk.
Voilà.
Dañ ko dugal noonu de manière libre. Am yoo xamante ni moom il faut nga fay boo bëggee mu gën a professionnel li ngay def. Waa Afrique ci lañ bokk, di leen jaajëfal. Pendo mu ci mënuñu ci bañ a wax. Pendo bi nekk jógee dëkk ci dëkk naar yi, Égypte la xaw ma fan.
Man dama choqué yow kii comme Pendo di yow.
Nañ seetaan ñëwaat.
روح يا نسيم الأرض سلم لي على اللي بحبها، روح يا نسيم الأرض.
Am na ku ne Pendo yàgg na wax ni du Du nitu fii.
Du nitu fii. Wallaay du nitu fii.
Donc Pendo la ci beneen monde, ci beneen
Mais nee nañu mag yi dañuy faral di wax naan yàlla lépp lu mu defar la si def.
ñaar
Am ne ba pare nee na mag yi avant yi ñooy ressuscité waat di ñëwaat. Am na yenn mag yi borom xam-xam yi yenn saa yi loolu la ñuy wax.
Vidéo Pendo bi mi ngi dem, mi ngi nekk lu viral.
Mais yow tamit gisoon nañ fi sa sosie ah. Ci dëkk ñàkki benn journaliste.
Nu mu tudd kooku?
Xaw ma tuma de, dinaa indiwaat image bi Waaw.
ah. Dragbo. Alassane Dragbo.
Moom.
Kooku jàngee fii, nekk fii, ñu nekkandoo fii.
Alassane Dragbo, non, am na ku ma gis Côte d'Ivoire la xaw ma.
Waaw, RTI moom laa lay wax.
Ah.
Fii la ñu yow kooku.
Ah, fii la ah Mboye.
Dinaa leen ko wan, mi ngi sama statut bi, sama xarit Alassane Dragbo depuis Abidjan, ma nga RTI mooy def léegi 23h, gis nga ko.
Ah ouais. Ah non, il faut ma xoolaat.
Léegi sa internet baa ngi ñuy wax ñu terminer ak vidéo Sadio Mané bi. Effectivement, elle est devenue virale partout dans le monde, ñu ngi koy partagé. Moom sénégalais bi, surtout Sénégal gi yëpp support ko ci jafe-jafe yi mu doon dund ba léegi, mi ngi ba léegi bokk na ci effectif bi war a def ci préparation yi. Waaye vidéo bi ñëpp a ngi koy partagé. Sadio Mané, journaliste bi di ko posé question, mu ne ko nga yàgg wax ci man lu ñaaw ba tey nga bëgg man ma ñëw wax. Vidéo bi nag yëngal na réseaux sociaux yi ba partout ñu koy partagé, ñu seetaan ko ñëwaat.
You kill me every day. You want me to talk to you guys? Come on. Come on.
Voilà, mi ngi noonu Sadio Mané ñanco l'international sénégalais.
Dëgg rek la ko wax nag.
Ah.
Ah, doo xëy suba di rey rek di dóor coup de poing, après nga bëgg ñëw teel ko mi ay yow Sénégal dafa am fullaam.
Bëgg naa Sadio, mais dama nekk ba tey ci place journaliste bi, day wut élément bu yóbbu rek.
Waa léegi moo tax.
Parfois lii la ñuy dund.
Moo tax am na lu mu yóbbaale.
Lii la ñuy dund ci zone mixte yi. Voilà, Sadio Mané di ko souhaiter bon courage, mais surtout sénégalais yi, ñoom Ismaïla Sarr ñi nga xamante ne actuellement ñi ngi fële ca signé ay contrat yu bees ca Olympique Marseille, bonne chance.
Bon courage,
Waa Génération Foot, c'est une occasion ñu féliciter leen, ñoom ñooy jël champion Sénégal. Waa Ligue 2 nag, ah ñaanuma yàlla waa Pikine dem fa de. Ñu ngi xaar week-end prochain incha Allah. Pikine moom vraiment bëgguñu mu dem Ligue 2.
Lu tax?
Ci tànk yi la nekk nii de. Xam naa ñoom Fafara fi mu ne nii jóg nañu semaine bi moom.
Pafara kay maa ngi ko gis ak rouge mi ngi entré sorti rek, kon kay loolu la.
Tout sauf Pikine dem Ligue 2.
Ndeysaan.
Jaajëf ñu Ñu tàggatoo, waxtu bi jot na, bàyyi El Hadj yeggale.
Massa. Waaw, di wax sëñ Mbacke Seck, yaa ngi ñuy seetaan, bul appelé. Waaw kay, jërëjëf. Donc di leen jaajëfal.
Ku la wax mi ngi ñuy seetaan?
Mi ñuy seetaan, xam naa ne mi ngi ñuy seetaan, waaye woote bi ngay bàyyi day interférer ci micro yi. Donc jërëjëf téléspectateurs yeeg yooyu. Donc di leen jox dig daje demain, seen émission lu xew ci biir internet, votre journal du web qui vous informe mais aussi qui vous fait rire.
Jaajëf Pape Samba, jaajëf téléspectateurs yi, jox leen dig daje ba suba ci beneen numéro li xew ci biir internet.
Kenn du ko werante, ku mel ni Amadou Ba.
Chéri Bili Ba mu baax moom mu nga xamee ni tubar fakàlla, macha Allah. Mooy sunu premier ministre. Moo tax ma ni président de la République def nga choix. Sa choix baax na, ndax Amadou Ba man dafay suma xarit. Intérieurement. Moom bu dul événement sax, tabaskee, màggal ak gàmmook lu ma am, Amadou Ba dugal na ci loxoom. Muy sama xarit di sama lépp. Moo tax bés bi daf cee am cër bu mag a mag. Ma koy wax rek ni ko képp koo xamee ni nitam nga. Tey incha Allah ci guddi dinaa dem yóbbul la bologu carte.
Macha Allah.
Pour Amadou Ba. Ndax guddi gi dama ko ci rendre hommage moom it. Ndax nit la ku baax ak jabaram Bili Ba.
Bili Ba.
Waaw.
Ñoom ay nit yu baax lañu.
Waaw, nit ñu
As Ndaw Ndukumaan itam, sa diggante ak moom.
Kooku nag As Ndaw borom Ndukumaan. Pape, foofu kooku mooy daj dëpp gi. Parce que kooku xoolul Kooku Pape kenn la ci man.
Neex a fekk Saalum.
Kooku daf ma féete fu ne. Xam nga Pape, koo dem bu tuddee ko doom wala nga may ko jabar, kooku mënoo ko fay. As Ndaw borom Ndukumaan, bu doon am naa lu ëpp tuddee doom sax dinaa ko def. Pape, bu ma jëndilee sama ay oto, As Ndaw ay génne. Bu ma jëndee oto Europe, bu ma ñëwee As Ndaw ay génne. As Ndaw ay mite. As Ndaw ay dawal oto ba buntu bureau mi ni du Njaay Mbeng kaay jël sa oto.
As dafa baax de.
San ndaw ndaw sandene aram faxa. Doom bii ma ko tuddee, yàlla na jël jikkoom.
Amin, amin, amin.
Yàlla na Yàlla guddal fanam.
Amin.
As Ndaw bàyyiwuma benn yoon. Moo tax bés bi moom it, xam nga dama ko way wayu bees. Bés bi laa ko ci delloowaat.
Ko ci dara jàlle.
Dama ko ci dara jàll.
Cheikh Kanté nag noo koy def?
Yée, kooku moom beneen affaire la.
Docteur Cheikh Kanté.
Docteur Cheikh Kanté, chéri Ami Diawara.
Wallaahi.
Jabaram ji nga xam ne tabaski bu jot Mu lemal ma ay mbubb.
moom yàqul dara. Ami Diawara, Ami Diawara yàqul dara.
Lii Moo tax bés bi.
yàqul dara. Yàqalul kenn mayam.
Non, Ami Diawara, yàlla na ko Yàlla bàyyi ak Cheikh Kanté.
Amin, amin.
Docteur Cheikh Kanté, Yàlla bàyyi ko ak président de la République.
Amin, amin, amin.
Pape, docteur Cheikh Kanté kenn du moom ci man.
Wallaahi.
Barke Seexul Xadiim.
Wallaahi, docteur Cheikh Kanté.
Waaw, moo tax bés boobu moom it dama ko ci delloo njukkal, ndax am na way bu ma ko wayoon bi muy jàppale président de la République. Incha Allahu rabbi, bu ci Yàlla andee, dama ko ci waayat ci jour boobu.
Incha Allah. Mayoro Ndiaye nag.
Laa ilaha illa Mayib Ndiaye ko kenn du moom.
Waaw.
Kooku moo nekk kenn ci man koo xamee ni heure bu may def soirée, ah, dafay yónni képp ku nekk ak moom ci bureau, jënd ay carte. Li may wax ni sama manager ngi nii taxaw. Léegi léegi laa ko koy leeral. Muy ci ko mii. Mayib ñi njëkk a jënd deux blocs yu 500 000. Ci la bokk.
Ci la bokk moom.
Mayib Ndiaye.
Waaw, Mayib, waaw, maanaam Mayib Ndiaye, waaw.
mu nekk urbanisme.
Mayib Ndiaye Bind bi laa liirul bu baax.
Nekk nit ku baax.
Mayib Ndiaye.
Nit ku gën ci man. Nit koo xamee ni xaarul tabaski, xaarul tamxarit, xaarul korité. Moom dafa ne ni fu mu gis du Njaay Mbeng rek dafa war a jox.
Lat Diop moom ñëw na, moom dafa gaaw.
Lat Diop ba njëkk ñi.
Kenn du moom moom.
Kenn du moom DG LONASE. Moo tax buur géwél maa ngi koy waayale sax pour mu ñëw jël ci billet Lat Diop yi.
El Hadj Thiam.
El Hadj Thiam, xale bu baax a ngi noonu.
Eh, kooku.
Moom la ma Lat Diop di booleel chaque année.
Kooku bokkul ak géwél yi sax, dafa ñàkk.
Te Lat boole ci, waxuma la loxoom ñëw rek, mais day yónnee forte délégation.
Délégation.
Waa LONASE ak yëpp ñëw Sorano fekk si ma fa. Kan Lat maa ngi koy gërëm di ko ñaanal. Yàlla na Yàlla guddal fanam, surtout Lat Diop.
Amin. Ak Bassirou Ndiaye, chef de cabinet ministre de la culture.
Bassirou Ndiaye moom.
Waaw.
Kooku moom sama yaay Njengi Ndiaye bu fi nekkoon moo lay wax ci Bassirou Ndiaye.
Ci Bass Ndiaye mi.
Ci kooku laa gis tabaski bu jotee mi ne ma sa xar ngi nii, sa xaru yaay ngi nii. barke Seexul Xadiim, muy ñaar.
Oh, muy ñaari xar.
Ba pare boole ci ni ma enveloppe bi nag, xam naa ni lu ma la jox da nga koy joxe. Teyel du yóbbul. Yàlla na Yàlla guddal fan.
Tonton mag moom ñëw na wala?
Yàqalul dara Ablaye Daouda Diallo, Bassirou Ndiaye.
Tonton mag moom.
Tonton mag moom sama xarit la.
Ah, mais moom daa war a ñëw ah.
Non, tonton mag dina ñëw, moom sama xarit la, sama xarit la.
Pikine laa bokk aussi ak Thierno Ba, waaw.
Thierno La ila kooku, xam nga man maay gawlu juddoom.
Waaw.
Thierno Bandom. Pikine laa bokk. Dafay kenn ci président de la République. Yàlla mi dara tuwul, ma dem seeti ko. Yaayam ni ma du Njaay, man ko naa min ma yow Thierno Bandom. Politique boolewu leen.
Dëgg la.
Bi Thierno Bandom juddoo, sa papa Balanaar Mbeng ak sa turandoo du Njaay Rose moo jëndi xaru tuddam.
Ah bon?
Barke alxuraan.
Kon loolu lu yàgg.
Lii moo ma booleeg Thierno Bandom. Rakkam jooju nag Ousin. Yàqul dara sama diggante ak moom. Moo tax bés bi moom it dama ko ci dara.
Dara jàll, incha Allah. Mu ngoog, 14h30, balaa ñuy tàggoo, ñu fàttaliwaat leen bis bi. Ban message ngay jox sénégalais yi, kilifa yeeg ñi nga xamante ni ñoo la jàppale, ku ci mel ni monsieur le ministre de la culture et du patrimoine, Aliou Sow?
Mais Aliou Sow, kooku xam nga dama ni président Macky Sall sax lim nu ko yéex a jox la ñuy jooy.
Dëgg la.
Ndax président xam na ni Aliou Sow, bi mu ñëwee ba léegi, lépp loo xamee ni tagoon na ci ministre de la culture, ay nit ñi feebar sax.
Moom kay dafa ñëw rek yéegal culture bi.
Bu ma ko waxee sax Ni ko monsieur le ministre diw feebar na sax, mu jàppale ko.
ak ñi ci ne. Wallaahi.
Muy nit ku baax.
Wallaahi.
Nit koo xamee ni festival des gawlo bi, maa ngi nuyu chef de cabinet am, Aline Mbaye Pala.
Aline Mbaye Pala.
Yàlla na Yàlla guddal fanam.
Amiin.
Muy daasam Aline Mbaye Pala.
Aline Mbaye.
Maa ngi koy nuyu. Di wax ni la ministre de la culture, bés bi bésam la. Moom Aline Sow. Maa ngi ko ci ñaanal Yàlla. Moom it mu ñëw présider bés bi. Di Yàlla guddal fanam te Yàlla bàyyi kook ñun. Président daal, Aline Sow moom, gàcce ngalaam.
Macha Allah. Ban message ngay jox sénégalais yi, Doudou Ndiaye Mbengue, laataa ñuy tàggatoo?
Waaw Pape Cheikh, man message bi may jox gars yi rek mooy nu teel a ñëw Sorano.
Waaw, surtout.
Ndax xam nga mag moom du bàyyi ba ñëpp toog muy soog a ñëw. Te bu nu xasee ba commencé, affaire yi dafay déborder. Te man bu ci Yàlla yéen rek Serigne Touba àndee, Incha Allah, à partir de 20 heures.
Incha Allah. Di nga tàmbali.
Bëgg naa yëg ci kaw scène.
Yëfu Professionnel loolu nga xam.
Waaw, loolu laa xam.
Ku miin seenu bitim réew yi.
Waaw.
Miin festival yu mag yi.
Ngo.
Miin seen yu mag yi, defe naa saa yoo tëggee da nga koy teg ci yoon.
Waaw, di ci woo nag sama jigéen Binta Diallo.
Binta Diallo.
Waaw, di ci woo sama jigéen yépp. Di leen wax rek ni leen Bassirou Ndiaye maa ngi ko ci woo bu baax, sama rak sa dégg, sama xarit, sama juddu, sama lépp. Waaye Pape, di wax rek géwél yépp, ku ci ñëw rek bëgg naa nu teg ko ci yoon.
Incha Allah.
Ndax man dama ñëw xew kenn ba yàq ko.
Déedéet.
Bu nu ñëwee rek, ku ci ne na nga yam fi nga war a yem. Bu nit jógee di joxe tarangaam, kenn nu bañ ko sorko sorko.
Ñu teg lépp ci yoon.
Nu teg ko ci yoon, parce que aussi affaire yi dafay am ordre. Parce que ay kilifa fay ne. Te kilifa yooyu bëggu mën a ñëw mukk war ak seetaan du Njaay Mbeng nuy taxaw seen kanam di leen wayaa nag di leen sonal.
Dëgg la.
Te xam naa sama mbokk yi ni ngi may dégg. Du ñu yàq sama bés. Ma ciy woo waa kër, ma ciy woo Kodou Ndiaye, sama jigéen, sama xarit, di woo doomu Libaas Mbuub boobu nga xamee ni mooy Chérif Laay Mbuub, sama doom, sama xarit. Waa HLM 5, waa Gueule Tapée, ñoom Coro Diouf, école Fann Gueule Tapée, René Tavares, ñi nga xamee ni maa ngi ñoom, président Malick Diop, ñi nga xam maa ngi ñoom noo bokkoon benn classe. Groupe Ousmane Sy. Dama leen cee boole. Ndax ñoom samay lépp la Di woo Buuna Mbaay, sama xarit, sama doomu ndey.
Ci la ñu bokk.
Waa Gueule Tapée bàyyiwuma kenn. Di leen wax daal bés bi bésu ñëpp la.
Wallaay, bésu Festival des Gawlo.
Waaw, du bésu gawlo rek. Waaw, festival des Gawlo.
Concert pour la paix au Sénégal et de la diaspora.
Te buñ fa jógee, Pape, am na tournée bu mag mu war a def. Ci kattanu Yàlla.
Tournée bu mag, incha Allah.
Tournée bu mag, incha Allah, ci mois de août bi.
Ci mois d'août.
War naa dem Espagne, Italie, France, Belgique, Hollande ak Danemark.
Incha Allah. Incha Allah. Ak Danemark.
Waaw, bu ci Yàlla Dëkk yu moom, dëkk yu ma miin la.
Ay dëkk yoo miin la nag. Miin la quand même.
Danemark moom mosuma fa dem.
Waaw.
Mais dëkk yooyu yëpp li ci des yëpp mosuma fa dem.
Yooyu yëpp miin nga ko.
Bu ci Yàlla andee, tournée bi mooy festival bi mooy accompagner tournée bi.
Tournée bi.
Moo tax ma def tournée diaspora. Ci kàttanu Yàlla, concert pour la paix. Pour wan nii leen nit ñi, àdduna rek jàmm rek moo jiitu lépp.
Wallaay, Jàmm rek.
Pape Cheikh, Yàlla nañu Yàlla dolli jàmm.
Amiin, amiin.
Jàmm lu mu amul baaxul.
Amiin, amiin.
Di woon ak sama mag bu baax Youssou maa jigéen.
Youssou Ndour.
Sama doom Wally Seck. Maa ngi ko ci woo. Di woo Kiné Lam Mam Bamba. Fatou Géwél. Ablaye Dieng, sama rakk bu baax boobu nga xamee ni ñeewuma.
Ablaye Bodi.
Ablaye bu Boddi.
Moom Bodi rek lay topp.
Moom tubar fakàlla la, ñeewuma, xoolul lu ma am. Moom lu ma am yéene na ma ko.
Dafa baax de.
Moom bokkul ak rakk yi nga xamee ni bu nu sañoon du Njaay Mbeng la, Yàlla xam doy na.
Ndeysaan.
Waaye nag yàlla na Yàlla guddal fanam.
Amiin.
Te wéral cëram.
Amiin.
Ablaye Dieng maa ngi koy nuyu bu baax bu buddi.
Amiin.
Di la xam naa ni sa xarit la Tické Njaay Gawlo yi.
Waaw.
Ma ngi lay xaar ak Waaw.
Man délégation Tické laay Tické laay bokk.
Waaw, parce que damay way yaayam. Moo tax mu ñëw Tubaar fakkaal la, ay bopp fii su mbasin la ma andil. Barke Seexul Xadiim.
Macha Allah. Lépp jóge Paris.
Waaw, yal na Yàlla guddal fan.
Amin, amin, amin.
Damay sayal.
Jërëjëf Doudou Ndiaye Mbengue. Kon mu ngoog, date baa ngoogu, le 30 juillet incha Allah, dimanche lay tombeel. Bu ngeen bëggee ci ticket yi nag, bu ngeen bëggee dégg mbaar, bu ngeen bëggee dégg woyu ngawlo, bu ngeen bëggee déglu ndaanaan bu mel ni Doudou Ndiaye Mbengue, na ngeen ñëw fi nga xamee ni mooy Théâtre National Daniel Sorano. Point de vente yi ubbi nañu ko.
78.
Mën ngeen woote ci 78.
487.
487.
04 03.
04 03.
Kooku mooy Fatou Touré Mbengue, madame Mbengue.
Bu ngeen jotee Fatou Touré, madame Mbengue, Grande dame boobu, taalibe Sëñ Fallou bi.
Waaw. Ak laa bëgg.
Mën ngeen am ticket. Donc numéro téléphone baa ngi noonu. Wala ngeen def 77 548 27 73 wala 77 412 07 06.
27 73
Mu ngoog, donc Doudou Ndiaye Mbengue.
HLM 5 rek.
Incha Allah. Jërëjëf Doudou Ndiaye Mbengue.
Jërëjëf Pape Cheikh.
Kon ñu ñëw bàyyi Amin, amin.
Yal na Yàlla guddal sa fan. Wéral sa cër ci barke Seexul Xaddim.
Allahumma Amin, amin.
Li ma lay ñaanal mooy Yàlla ba gis sa reetaanu noonu.
Amin, amin, amin.
Parce que noonu moom du jublu ci lu dul nit ku baax.
Ba pare noonu du tuuti.
Noonu du tuuti.
Déedéet.
Moo tax Pape, man bu ma xamee ne sama noon nga, ci laa lay gën a defal.
Ràññee naa leen ñoom ñëpp.
Barke alxuraan.
Waaye man léegi balaa ñu may lekk, ma lekk leen ba ñu jeex takk.
Ah, boo amee fulla.
Décision boobu laa jël. Balaa benn noonu di ma lekk, noonu fii ak noonu fële.
Waaw.
Balaa ñu may lekk, balaa may départ moom.
Boo amee fulla.
Naa leen lekk ba ñu Voilà, balaa benn dëmm di ma lekk, ma lekk la.
Ba ñu jeex takk. Alsaan Mbaye it mi ngi pare.
Kenn du moom, na ci xool Maane Maane Mbaye rek.
Chéri Mané Mbaye.
Alsaan, xoolal ci Maane Mbaye rek.
Si nga ngoone maar maa jàkki ngoone maar.
Kenn du moom.
Bu boobaa.
Amadou Yàlla maa jigéen.
Ñu xam ni tubar fakal la, sama rakk jooju mooy kenn ci man.
Jeex na.
Jërëjëf.
Mu ngoog, ayca, kon ñu tàggatoo, bàyyi leen nag li des ci programme bi. Xanaa fàttali leen beneen événement boo xamante ni bëgg nañu ngeen bàyyi ci xel. Yoro Ndiaye barki démb ñëw na fi, moom nag moo diggoon anniversaire, soirée spectacle, événement bu mag boo xamante ni day am classe, mu koy amal incha Allah le 5 août. Le 5 août nag, moom Yoro Ndiaye dina nekk fi nga xamante ni mooy COP 21 fii ci Almadi bi. Donc COP 21, xam naa ni miin ngeen ko. Yoro Ndiaye fa lay amalee soirée anniversaire le 5 août. Donc am na formule dîner, am na itam formule entrée plus consommation. En tout cas, pour toute information jëm ci événement bi, mën ngeen woote ci 77 616 49 89. Merci, bon appétit et à demain 11h45 si je.